Altine 26 ci weeru mai atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi ak ponk yi ci gën a fës. Étudiant yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom fas nañu yéene amal ab doxub jàmm ni ki suba ca kanamu palais de justice, yem ak bis bi nga xamante nag ci lañ fas yéene atte étudiants yi nga xamante ne nii yoon da leen tegoon loxo gannaaw ba nga xamante ni ñu ngi doon yàqate fële ca université ba. Fële itam ca daara ju kawe ja nekk ca Saint-Louis di université Gaston Berger, jëwriñ ji dénk njàng mu kawe mi di Mary Teuw Niane ma nga fa woon nag di sàkku ci ndongo yooyee ñu def seen kéemtalaay kattan ba delluwaat ca amphithéâtre ya, dakkal fitna ga ba tàmbaliwaatum njàng. Nee na nag takk der ya daañu jugee ca barab boobee ci kaw nag ñu sàmm li nga xamante ne ni moom lañ leen sant. Lu jëm nag ci wàllu geex, daañu ko gën a xeex bu baax fii ci Sénégal, rawatina ak réew yi fare Afrique sowu jant. Njiitu réew mi Macky Sall moo yëkkati yooyee kàddu tey jii bi mu doon jiite ndaje mi nga xamante ne amaloon nañ ko, muy ndaje mu yaatu moo xamante ne mi ngi jëm nag ci képp koo xamante ni ab jëwriñ nga mbaa nga am alal joo xamante ne daal bari na lool nga fésal ko fii ci Afrique sowu jant. Leneen ci wàllu xibaar yi di askan wa yeewoo ca Wakaam, ñoom nag dañoo daal di mer ba futtu ci liggéey tali yi nga xamante ni ñoom ci li ñu seetlu mooy saa yu élection jubsee rek lañ koy def, te loolee da leen di gàllankoor. Loolu itam gàllankoor chauffeur sa, ndax dem baak dikk ba moom jafe na ci ñoom, dañuy faral sax di teggi. Xibaaru tey ji nag muy focus bi ñu ngi ko jagleel li nga xamante ni moom la ñu duppee terrain de foot yi. Dinañ koy faral nag di nemmeeku ci yenn quartier yooyee. Terrain nag nañ jàpp ni ngir jouer ca faaw nag nga joxe koppar, xayma nañu ko ci 5000 jàpp 10 000, waaye nag lu mu cher cher teewul askan wa ña nga fa nag di def li nga xamante ni nii moom la ñu bëgg lool ci seen xol muy tàggat yaram. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fes ci xibaar yi. Yaatal geeg faram fàcc gi ne xiis lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak xibaar bi mu mel ni nag nawet bi dafa mel ni dafa tàmbali fii ci Ndakaaru, ndax ndox tàmbali na fee tepp teppal. Ñu daal di jokkoo ki nga xamante ni moom prévisionniste la nekk fële ca ANACIM, Pape Ngor Ndiaye mi ngi ci buumu jokkoo gi. Pape Ngor Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay.
Mu mel ni kon ndox mi tàmbali naa tepp teppal fii ci Ndakaaru, ndax mën nañoo wax ni nawet bi yegsi na ba noppi.
Waaw, daanaka dëgg la moom. Démb boo leen xoolee, démb si guddi gi, démb si bëccëg gi, xaw nañu am ay tepp teppal boo xam ne jot na laal Dakar.
War na Dakar. Pape Ngor, yaa ngi ci ligne bi? Ndax Pape Ngor mi ngi jokkoo ak man? Waaw, moom de dafa mel ni dañoo xaw a am jafe-jafe ak buumu jokkoo gi. Du ñàkk nag ñu jël si waat si laata xibaar yi di jeex wala boog suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu di ko tàmbali ak tënk bi muy étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Ñoom nag fas yéene yéen amal ab doxub jàmm. Loolee suba lay doon ca kanamu palais de justice bi, yemook nag bis bi nga xamante ni ci lañ fas yéene àtte étudiants yi yoon tegoon loxo gannaaw ba ñu doon yàqate ci université Cheikh Anta Diop. Ñoom nag la ñuy sàkku seeni ñoon mooy ñu bàyyi leen nu mu gën a gaawe, lu ko mooy nag lu jëm ci wàllug nag njàng mi daañu ko gàllankoor bu baax a baax. Dañuy dem nag ba fële ca Saint-Louis, foofu it ndongo yi ñoom sàkku nañu leen ñu delluwaat ci amphithéâtre yi di étudiants ya. Jëruñ ji dénk njàng mu kawe mi di Mary Teuw Niane sàkku na ci étudiants yu université Gaston Berger ñu daal di daqal seen fitna googee te tàmbaliwaatum njàng. Nee na nag takk der yooyee ñoom dinañ jógee ca université ba ci kaw nag ñu sàmm li nga xamante ni moom la ñu tëral. Leneen ci wàllu xibaar yi, dañuy daal di wax nag ci li nga xamante ne ni moom mooy kàddu yu tukkee ci jëwriñ, kàddu yu tukkee ci njiitu réew mi Macky Sall. Nee na nag lu soxal wàllu guerre moom dinañ ko gën a xeex fii ci Sénégal. Loolee nag Macky Sall xamle lu ni mel gannaaw ndaje mi nga xamante ni mi ngi ko doon jiite, aju nag ci képp koo xamante ni ab jëwriñ nga wala bokk nga am alal.
Joo xamante ni bari na lool nga fësal ko. Loole nag mu nekk loo xamante ni bëgg nañ koo matale ci Afrique sowu jant. Macky Sall nag di sàkku ne lu ni mel moom du yomb, waaye nag du tee ñoom daañu def seen kéemtalaay kattan. Ñu daal di àddu nag ci séminaire bi ñi ngi ko jagleel ñi nga xamante ni ay inspecteur interne lañu. Inspecteur yooyu nag daanaka ñoom ñooy toppatoo lépp lu jëm ci wàllug yorin. Kon ñi ngi may wax ni kookee mi ngi ci ligne bi, Pape Ngor Ndiaye mi ñu doon jokkoo léegi, nekk prévisionniste fële ca ANACIM. Pape Ngor, ndax mën nga ñu wax rek, mën nañ ne nawet bi moom yegsi na ba noppi?
Li ñu mën jotoon a seetlu démb mooy que ni amoon na ay taw yu tepp teppal booru Dakaaru. Léegi loolu buñ ko doon faxee xool ci wàllu jaww, daanaka dafa amoon ay xew-xew yoo xam ne amoon na fee ci Kédougou, mooy ci penku dëkk bi. Xew-xew yooyu nag mi ngi tàmbali woon démb ay booru 2 heures ci ngoon jëm 3 heures, muy ay dënnu ak ay taw yoo xam ne xaw na takku. Léegi yooyu nag bi ñu demee ba guddi si dafa continuer nag, dafa dem bu benn waxtu bi nag doon xaw a dal. Dal googu noonu nag dafa am ay niir yoo xam ne dañoo jotoon a dem di dem booru sowu dëkk bi. Léegi niir yooyu nag dañoo xawoon a am guusaay. Guusaay googu noonu nag bi ñu demee ba egg ci ay booru Ndakaaru, daanaka sax Jurbel sax daanaka da am na fay tepp teppal, dafa dem ba Ndakaaru tam tepp teppal yooyu moo jot a am Ndakaaru, yooyu lañ gis nag. Kooku nag bu ñu ko doon waa fexe xayma ci wetu ci wàllu nawet bu tàmbali wala nawet gi buñ koy xayma booru Ndakaaru, ñu ngi koy xaarandi ay booru mois de juillet. Juillet dañ ciy dugg dem ba ci ay booru le 10 jëm kaw, 10 juillet jëm kaw, daanaka ci la ñuy xaarandi ci wàllu climatologie li ñu may xam-xam bi ñu may ci la ñuy xaarandi taw Dakar. Kon lii jot a xew dañ koy mën a dëkkeel ci loo xam ni duy faral di am ci jamono yi. Waaw, kon dinañ yaakaar nañ dem ba ci kanam pour nawet tàmbali dëggantaan ci goxu Dakar.
Pape Ngor, desal ak ñun tuuti, ma laaj la laaj bi xam naa dana am solo ñeel nag ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokki baykat ya nekk ca àll ba, ndax ñi ngi doon gis ni foofu itam tàmbali na fa taw, waaye dafa am ay jamono ñuy wax ne nag bu ñu tàmbalee ji léegi nañu xaar, ndax xëy na bu ñu jiyee dana am loo xamante ne dina leen ko yàqal ci seen wàllu mbay. Est-ce que foofu itam yéen a ngi ci amal ay gëstu ndax foofee ca àll ba ji fa jot na?
Waaw, bu dee ci wàllu lu nekk ci wàllu àll bi, daanaka bi taw bi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy xayma ci booru début mai, tàmbali mai, ay booru le ca la tàmbalee taw. Mais boo xoolee le 10 boobu ba fii nu toll, daanaka ndox bi fi mu wàcc ci lu bëri booru daanaka Kédougou la, Kédougou ak li ko wër, foofu la ndox bi gën a wàcc. Léegi nag loolu noonu dafay tax ñu sukkandiku wax ni Kédougou wax li fa jot a wàcc yëpp ci ndox, daanaka suuf si at fi mu ne nii am na ndox goo xam ne dana mën a dékku ji fi mu ne nii booru Kédougou. Moo tax ñu nekk Kédougou daanaka ji bi moom foofu mën na faa tàmbali. Mais li des yeneen goxu dëkk bi nag daanaka dañuy mën a xaarandi ba dugg ci mois wu juin ba xam saa jaww ji ni muy tëddee. Bu nekkee foofu noonu nag ba dugg ci mois wu juin xam jaww ji ni muy tëddee, daanaka ci la gox yi nekk ci wàllu bëj saalum bi, daanaka ay booru Ziguinchor ak Kolda ci la ñuy doog a tàmbali ji ñoom. Waaye fi mu ne nii moom ji gi moom ñu ngi koy séntu fële ca Kédougou rek.
Pape Ngor Ndiaye, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ma fàttali moom prévisionniste la fële ca ANACIM, doon àddu nag ci ndox mi tàmb tepp teppal fii ci Ndakaaru. Ci wàllu njàng mi, waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, dañu ciy des di wax dem ba fële ca diwaanu Sikicoor. Foofe nag syndicat ba nga xamante ne moom moo ëmb jàngalekat yi ñu duppee leen SELS, ñoom nag ñi ngi dànkaafu ndax ki nga xamante ne sax moom mooy secrétaire général ba doon na fa amal ab nemmeeku foofee ca Bignona. Am na ay kàddu yu mu fa yëkkati moom Souleymane Diallo, ma ngay nag dànkaafu jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllu njàng mi di Serigne Mbaye Thiam. Nee na nag na fexe ba def kéemtalaay kàttanam ba sàmm li nga xamante ni moom la ñu tëral soxal wàlli accord. Lu ko may nag njàng mi dana taggatémbe ci at mi ñu ne. Boubacar Diassi lañ fay fekki.
Kaaraange étudiants yu nekk ci université yu Sénégal, lu soxal syndicat des enseignants libres du Sénégal la te Souleymane Diallo jiite ko.
Étudiants yi fa nekk ay doomu Sénégal lañu, daf leen war a sécuriser. Donc di leen dóor wala di leen gaañ tamit, loolu tamit bokkul ci li nga xam ne moom mooy responsabilité état. Au contraire, na état bi, na gouvernement bi sécuriser étudiants yi, na gouvernement bi fexe également ba espace universitaire bi également mu am sécurité.
Secrétaire général SELS daal di def déclaration bi gannaaw bu mu jiitee ab conférence ca Bignona. Souleymane Diallo profité ci daje yooyule jox benn avertissement kii di ministre de l'éducation.
Pour mu fexe daal balaa école di ubbi, Li ñu signante ak moom mu fex mu respecté. Su loolu amul tamit, bu octobre jotee te gouvernement bi respecté wu accord yi, nañ déposé ay préavis de grève.
Conférence ba, inspecteur de l'éducation Alfousseyni Gassama lañu ko dénkoon te mu ajoo ci bonne gouvernance.
Boubacar Diassi, ñu delsi ba fii ci Ndakaaru wax ci daara ji kawe ji di université Cheikh Anta Diop. Foofe nag takk der ya nañu fa nekkee, loolee nag indi na daanaka xel ñaar ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi. Ñoom nag la ñu seetlu moo dina takk der yooyu dafa mel ni nag dañuy gàllankoor seenub kaaraange, ba tax na nag la ñu bëgg mooy ab police boo xamante ne dina gën a taxaw ci seen kaaraange te du yàq dara ci seenub njàng. Dañ ciy ànd ak Aliou Kane Kolo Cissé.
Étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, li ñuy sàkku mooy lii di police universitaire. Li ko waral mooy ànduñu ci teewaayu takk der yi ci bërëb boobule.
Place la boo xam ne dañoo jàpp ne nuñ ko waxee bërëbu jàngukaay bu kawe bi la, c'est-à-dire ña fa nekk xam-xam moo leen fa yóbbu, du banditisme du dara. Kon bu ñu demee ba policier di ne ci biir campus, loolu rafetul te warul nekk. Depuis année yu bëri ñu ngi wax ay police universitaire, mais police universitaire bu waree ñëw aussi, il va falloir que ñu xool yan condition ak yan mission lañ leen di jox.
Suñu sécurité, agent COUD yi ñu ngi fi, nañ renforcer agent COUD yi. Ñoom depuis université ba léegi ñoom ñoo fi nekk, nañ leen renforcer, xam nga, jox leen outils yu doy, ñoom mën nañ gérer suñu sécurité. Mais police bi yëpp ñëw ne fii, gendarme yi nekk fii, mënuñu jàng ci conditions yi.
Ci seeni kàddu, teewaayu takk der yi lii da leen di lor ba ci seeni révision, te sax examen yi jub si na.
Fii am na ñoo xam ne sax du mënuñoo jàng parce que da ngay jàng ñu lay surveiller. Ñoo ngi nii toog fees dell université, siège université, loolu noonu mënta ne. Waaw, examen yi tamit ñun ñoo ngi préparé suñu examen, da ngay dugg si benn salle ñu lay xool naan la booy booy fi nga nekk ak noonu ak noonu. Loolu waaw, loolu dañuy perturber.
Ñu ngi ñaan nag nguur gi fexe ba yile policier génn foofule.
Ñuy lancé appel président, xam nga rek mu gën a xoolaat mbir mi, xam ni ñun ay étudiants lañ, dañoo am droit tamit lu ñu naqari ñu laat koy génne.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bokk na ci université yi ñu gën a ràññee ci àdduna sépp, waaye tey jii loolee soppeeku na ci kaw ay jaamarloo yu dul jeex diggante takk der yi ak étudiants yi.
Aliou Kane, tey ab lël la ñu amal jagleel ko inspecteur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci njëwriñ ni di toppatoo lépp loo xamante ni soxal na ci wàllu résultat ak performance yi nga xamante ne nii njëwriñ yi ñu ngi koy def ci wàllu yokkute. Gannaaw loolee nag ñoom inspecteurs yi la ñu bëgg nag mooy ñu jagleel leen ay crédit, waaye nag ci kaw ñu sàmm bu baax a baax ak it gën a xam fan la ñuy teg seen tànk ak fan la ñu bëgg a jëm ci wàllu yokkute. Ndaje mi ñu amaloon nag ñu ngi leen koo jagleel tey ci suba. Aïssatou Paye Fall.
Dalal xel yi teg ci joxe ay xalaat, loolu lañu sas inspecteur interne yi, ñu dooleel leen ba ñu def seen liggéey nu mu waree.
Parce que inspecteur interne, mission am mooy di xelal ministre bi d'abord, loolu mooy sa première mission, mission de conseil la. Beneen mission bi mission d'assurance la, maanaam liggéeyam mu def ko de telle sorte que mu jaar ci fu mu war a jaar résultat yooyu. Parce que lu lan lay seet inspecteur interne, est-ce que li ñu waroon def def nañ ko par rapport aux lois yi, par rapport au règlement, par rapport aux objectifs. Suñ ko defulee, mu seet lu tax waruñu defuñu ko.
Li ko dalee benn fan ci weeru janvier atum 2017, mboolem ministère dinañu mun am seeni crédit bopp.
Ay ñu jox ñu moyen budget bi comme li nga xam ne moo am actuellement, ñu la budget baa nga yow nga xool noo ko dépensé. Mais nag budget bi balaa ñu la ko jox dafay fekk nga ne lii mooy sama objectif, résultat yii laa war a bëgg a atteindre, activité yii laa war a bëgg a développer, réalisable yi laa bëgg, lii la war a indi ëllëg ci askan wi. Donc boobaa léegi noonu lu ñu joxee maanaam ressources yi.
Tàggat gi nag dinañu ko def laata loolu yépp di ñëw.
Donc li ñuy wax da ngay fagaru balaa nga lakkale. Donc ñun duñu bëgg avant ñuy àgg foofu suñu contrôle interne dans les ministères mën a nekk aux normes, méngoog li nga xam ni moom la gestion axée sur les résultats laaj.
Bépp inspecteur interne bu IGE nag dinañu leen jox ay jumtukaay yu mat ba ñu yombale leen seeni liggéey ba mu antu.
Askan wa yeewoo ca Wakaam ñoom mer ba futtu la ñu def ci liggéeyu tali yi nga xamante ne ñu ngi koy tàmbali, te li ñu seetlu laata ñu koy def rek mooy élection yi dafa jub si. Loolu nag lu leen metti la ndax dina leen gàllankoor bu baax. Gàllankoor boobu itam bàyyiwul chauffeur sa, ndax ñoom lu ci bari dañuy daal di teggi yoon ngir wutali fa ñu bëgg a jëm. Fatima Thiam, Thierno Laurent Mendy.
Ca Wakaam ay tali yu ñu gas lañu fa nemmeeku. Ñenn ñi ñoom jàpp ni defar tali bi lu baax la te it dafa jot.
Lu baax la, lu ñu gën la, parce que li yàgg na si tali bi fii nii, kenn defaraluñu ko. Suñu tali bi yàqu, bu ñu amee ko ñu ko defaral kañ ñu jël.
Defaree tali bu dee secteur bi nii la baax na, sur tous les côtés moom foog naa ne baax na, même du si secteur bi sax.
Nawet bi yàlla nañu fekk ñu defar ko mu ñu bañ a am problème, parce que lu yàqu buñ ko defaree dëkk bi ñoo ko moom.
Ndaw ñi ñoom rafetlu wuñ ko benn yoon, jàpp ni xaar ba élection di waaj a yegsi ngay defar ay tali lépp ci xeetu politique la.
Tali bi de moom, man moom ni ma ko gisee moom ah li ñëpp ñi ko ñu bëri gisee, ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee tamit fii si koñ yi, si koñ bi mooy yàpp nit ñi, jéem a profité nit ñi si élection yi. Waaw, mais nit ñi nag moom dofuñu moom. Xam naa ne moom Wakaam bi yëpp taxaw nañ, takku nañ taxaw fu mu toll nii moom. Waaw, ñu jéem a profité xam nga. Waaw, loolu daal duñ ko nangu daal, duñ ko nangu.
Chauffeur bi moom ne tali bi ñu baare dalee na sonal ba sax ñoom mënuñu def seen liggéey ca na mu waree.
Mais xam nga bu ñëwee ba fii nii ñu baare tali bi, ngay tourner, clients yi ñoom ñooy sonn quoi, ñoom ñooy dox jëm ay biir cité ak naaw ak yooyu. Xam nga loolu lépp coono clients yi la quoi. En même temps tali bi dañ koy baare ko depuis lu mat semaine, liggéeyuñu dara quoi.
Benn weer rekk des ci élection municipale yi, askanu Wakaam rafetlu wuñu ni politiciens yi di doxalee te nee nañu kenn mënatu leen a nax.
Fatima Thiam, jërëjëf. Ba fële la ñu jëm ca Matam, foofe nag commerçant yi ak ay opérateur économique yi di yëngu ci wàllu farine bi ñoom jël nañu ay matuwaay ngir dugal seen loxo ci li nga xamante ne ni nag def nañu ko muy matuwaay bu ñu jël ci wàññi mburu mi. Nee nañ nag lu jëm ci yóbbu farine ba foofee ñoom nag daañu ci dugal seen loxo gën koo yofal. Loolee tax na ba gouverneur u diwaan ba rafetlu lu ni mel gannaaw bu ñu doon amal foofee ab CRD. Lu jëm nag ci boulanger yi, ñoom it ñi ngi wax ne wàññi mburu bi ñoom daanaka matale nañu ko, ndax mburu ma jóge na ca 200 francs jëm ci jóge na kon ci 35 ñëw ci 30. Dañ fay fekki Ali Bandel Niang.
Njëgub mburu bi kat wàññeeku na fii ci diwaanu Matam, 11eelu diwaan bi, gannaaw sax ndogal bi nguur gi jël. Fekk na itam commerçant yi ñoom nangu nañu teq lenn ci forfait transport biñ doon teg ci njëgu tonu farine bi.
Xamal leen transport bi lii la, yéen a ko moom, mais jamono metti na, xool leen loo leen mën a maye yéen commerçant. Ñu ne ah, ñun ak ni ñuy amee ni ñuy jaayee, kon léegi ñu yore suñu oto jël indi suñu bopp. Xëy na si 150 war nañoo mën a jël 100 bi bàyyi 50, ndaxte tamit tombé nañ ci secteur bi nga xam ne wàllu farine la ak mburu. Contexte économique bi depuis lu ëpp at a ngi nii dafa favorable, ndax blé bi wàññeeku di wàññeeku ba nga xam ne fi mu toll nii.
Di ab acte patriotique ngir jàppale nguur gi ci anam bi mu taxawee ngir fexe jàppale askan wi ci njëgu dund gu metti gi, mooy xalaatu Ibra Mbàkke, bokk ci opérateur économique yi toog ci Ourossogui gi.
Ah, xanaa bëgg accompagner nguur gi si liñ bëgg rek ak jàppale askan wi, comme que ñun ñoom ñoo dëkk. Xam nga ku nga xam ne jamono neexul lool. Waaw, il faut ñun ñëpp ñu jàpp ci, nguur gi jàpp ci, ñun ñu jàpp ci, population bi dana jàpp ci, ñu jàppalante daal. Ndax Sénégal moom ñun ñëpp ñuy wax benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te ñun ñoo dëkk, ñun ñoom suñ dund suñu ñun duñ jaay, ñun suñ ñoom suñ gis produit bi ñoom duñ jënd. Kon nag il faut ñu jàpp ci ba xam ne ñëpp dañ ci mën a gis seen bopp daal.
Ñun lan ñu respecté li ñu waxante woon ak ñoom. Mbuus bu mag bi ñu ngi ko jaayee 150, mbuus bu ndaw bi ñu ngi ko jaayee 110. Waaw, ñun moom am nañ yaakaar dinañ ci génn, dina métti nag.
Boulanger yi itam macha Allah, ñoom tam ñu ngi ci wàll boobu, te ñoom sax contrôle yi ñu def ñun bi ñu demee xool gis nañ ne sax poids yi nekk foofu ak ñun li ñu leen di fixé sax, ñoom sax dañuy respecté njëg gi, mais aussi poids bi sax dañ koy yokk ndi am mburu mu gën a baax, jagleel ko ñëpp tam, te tam seen clients yi bu baax.
Di nag ab bees bi nga xamante ni yaakaar nañ ni mu découragé ñenn ci ay boulanger yi nga xamante ni ba léegi ñu ngi doon wéy di jëflante ak ay contrebandier yi doon jéggi dex bi ngir jëli farine bi ca Mauritanie.
Ali Bandel Niang, jërëjëf. Xibaaru biti réew yi, Pape François ca Vatican sàkku na ci ñëpp nag ñu booloo julli ngir jàmm. Parti droite bu France moom mi ngi wéy di jël raw gàddu gi ci kaw pencum ndawi réew ma ëmb foofee réew yi tugal yi. Xibaari biti réew yi danañu yóbbu fële tamit ba Colombie, ñaareelu pàcc élection présidentielle ba ña nga koy wëyal, dox na ci diggante ko ñu naan Oscar Zuluaga ak Juan Manuel Santos. Xibaari biti réew yi dañ ciy ànd ak Ibrahima Kamara.
Droite française di parti politique bi jël raw gàddu gi ci élection parlement européen yooyu woy foofee. Mbir moomee nag mu ngi woy ci biir Europe bi yëpp, parti politique boobee di woy di jël raw gàddu gi. Sa réewum Colombie, jongante njiitim réew ya fay am, deuxième tour la ñu jëm ci diggante Oscar Zuluaga di ab conservateur ak kii di Juan Manuel Santos ne fa njiitu réew ma. Meftah Bouzik di rédacteur en chef yéen kay bi di Bournik ne sa réewum Libye doon ŋàññ ñi woote jihad dañ ko bomm ci altine ji biir Benghazi. Moom ràññee ko woon na lool ci xalimaam ya mu doon rëdd jëm ci ŋàññ di ñaawlu doxalinu ñooñe di woote jihad ca réewum Libye. Shimon Peres di njiitu réewum Israël am gan muy Pape François Koke, daf ko woo ngir mu ànd ak moom ñëw ñaan sa Vatican ba ànd ak njiitu réewum Palestine di Mahmoud Abbas ngir jàmm dellu si diggante Israël ak Palestine. Claude Guéant ñu teg ko loxo tey ci altine gi, moom mi ne woon jëwriñ bi ñu dénk wàllu karange bi réewum France, war na it tontu ci laaju enquêteurs yi ñeel taxawaayam ci mbirum koppar bi dox diggante Bernard Tapie ak banque bi di Crédit Lyonnais.
Yaatal gi tey ci petit camp yi la ñu koy def. Petit camp yi ci wàllu tàggat yaram dinañ koy faral di gis lool fële nag ca Médina. Foofee moom la ñu seetlu mooy nag askan wa muy mag ña ak ndaw ña, ñoom daanaka ca mbedd ma la ñuy nekk ci tali yi nag di def ay petit camp. Loolee nag lu fa yàgg la, waaye tamit dafa mel ni daal lu ñu sopp la ba dem na sax ba seetlu mënatuñoo tàqaliku ak moom. Dañ ci ànd ak Faty Dieng Mardian.
Waxtu wi ci ngoon su jotee, Fallou ak i moroomam dañuy dajaloo ci mbedd mi di football.
Bu ma tàmbee football petit camp yàgg na. Damaa bëgg petit camp, loolu moo tax ma koy jouer. Samedi dimanche si ngoon laay jouer petit camp.
Fii ci Médina, rue 26 angle 27, dem ak dikku woto yi dina indi léeg-léeg gàllankoor ci pom yi. Gune yi xam nañu ne fii seen kaaraange kenn wattuwu ko fi.
Bu ñuy jouer petit camp école lii oto su ñëwee dañuy taxaw ne si place ba oto bi jàll ñu football. Loolu wóoru, amuñu feneen fu ñu jouer.
Man ak suñu booy ak sama xarit ak ñeneen ñuy def petit camp, oto su ñëwee rek ñu bàyyi bal bi, ñu buur bal bi dem oto bi après léegi loolu wóoru, oto yi su ñëwee accident mun na am.
Beneen bërëb yeneen i ndaw ñu ngi fii ci rue 33. Fii nag ndaw yi ñoo ëpp organisation.
Dañuy jouer fii nii 4-4, xam nga 10 minutes la. Bu nekkee ku ñu gagné 1-0 mu génn, xam nga bu nekkee nag balaa 10 minutes yi mat na matagul, bu nekkee 10 minutes, bu nekkee dugal nañ la si 10 minutes, avant 10 minutes 1-0 da ngay génn. 1-0 daal mooy bañ nekkee xale ba léegi ñuy fubal fii si koñ bi. Ñàkk terrain nag moo ñu tax di fubal si tali bi, mais lii du doon suñu sago moo tax ñuy fubal fii. Fii lañ ko fekk depuis suñu papa yi ba léegi fii lañ nekk. Waaw, suñu maam yi fii fubal nañ fi petit camp ba léegi jamono yi ñoo ko jël. Bu ñu paree tamit xale yu ndaw yi ñooy jël.
Koñ yi ndaw yi di footballé léeg-léeg askan wi ne dina leen indil ay jafe-jafe. Lu ci mën a am fii ci Médina, mag ak ndaw ngoon gu ne dañuy wutali mbedd ma, tàggat seen yaram boole ci feexal seeni xol.
Terrain bu yaatu boo xamante ne xale kese ñoo fi jee ak gazon.
Faty Dieng, am na ñi féexalee seen xol fële ci stade bu Ngor. Foofee nag am na ñaari terrain yoo xamante ni ña ngi ko jagleel ASC ak club ya, am ca benn boo xamante ne ñoom ña ngi ko jagleel li ñuy duppee petite catégorie. Stade boobee nag daanaka bis bu set dana ubbi bu 8 waxtu jotee. Maymouna Ndiane, Alioune Diagne.
Ñaari xeetu terrain ASC yi di fi tàggatoo, nii la stade bu Ngor bindoo, mu ubbil ay buntam nag képp ku ko soxla.
ASC yi dinañ ñëw di fi entraîner bu période bi jógee. ASC bu ne dafa am jour boo xam ne yow yaay occupé terrain bi, parce que comme te ASC yi bare na au niveau du village, ku nekk am na occupation boo xam ne am nga ko ci terrain bi chaque semaine.
Bu fekkee ndaw yi la, bal ak mayo lañu leen di laaj.
Xale yi chaque ngoon gi dañuy ñëw di entraîner fii à partir de 16 heures ba jusqu'à 18 heures, parce que ñoom am nañ école boo xam ne foofu la ñuy dem di tàggatu. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci koñ yi, boo ñëwee inscrire, boo ñëwee da ngay bokk ci école bi. Fay bi mooy lan? Mooy que nga jënd équipement ak jëndal xale bi benn ballon ak yoo xam ne moom bu ñëwee dina mën a préparer saagam ak yëpp. Loolu boo ko defee si lépp ci Olympique de Ngor la.
Lii nag terewul ñiy tàggatoo ci stade bi di ñaan ñu defaral leen ab terrain synthétique.
Tey ñaari terrain yu toll nii, donc yoon la quoi, ñu defaraat terrain yi nekk Sénégal, parce que espace ñàkku fi, mais ndimbal moo fi ñàkk quoi, parce que soo gisee tey conditions yi ñuy entraîné, ñu xam ne métti na quoi, da ngay am dàll sax, xam rek du yàgg 2 mois, 3 mois mu yàqu.
Léeg-léeg sax yeneeni xeetu jongante
Ñi nekk Ngor feneen lañu koy amalee ngir am ay résultats yu gën.
Lu soxal wàllu tàggat yaram ci la ñuy des di wax ba tey ak terrain yi nga xamante ne duppee nañ leen ay terrain aménagé. Yooyee terrain nag dañu leen di tabax, ñu koy faral di seetlu ci quartier yi, ñu koy amal nag di ay promoteur. Ñu jàpp nag du ku mu neex tàggat fa yaram, ndax ku fa tàggat yaram ku ne da nga fay, te payoor bi nag xayma nañu ko ci 5000 jàpp 10,000. Entreprise yi dinañ koy faral di def, waaye tamit particulier yi daañu fay faral di dem ak lu mu cher cher cher. Ñu bari nag ci askan wi ñoom bëgg nañu ko te yittewoo nañu ko lool. Dañ ci ànd ak Macky Tall, Younous Diatta.
Ndakaaru di jànkonte ak ñàkkum bayaalu football, am ñu jug defar ay place ngir du ko luwe, mu mel ni loolu dox na.
Ça va, nit ñi bëgg nañ ko te bëgg nañ terrain, ñu ngi fiy ñëw, ñu ngi.
Commencé ci askan wi ba ci entreprise yi, façon client bu ne la ñuy am. Ñooñu nag taamu terrain yooyu, naam ndëkk li seer na.
Am na ay association des jeunes yu ñëw football fii wala bien ay sociétés, mais la plupart c'est des sociétés.
Client bu nekk, parce que ñu nekkuñ fi pour xool naan kii wala kii moom mooy ñëw jouer, mag ak ndaw, xale, ñëpp dañuy ñëw jouer, entreprise bi day ñëw.
Lu ñu doon wut la loo xam ne lii vraiment cadre agréable la, dañ leen sos correctement, du nu gaañu trop. Waaw, cher na boo dee xool pouvoir d'achat sénégalais. Déjà Sénégal dañuy jooy dund bu cher bi. Xam nga boo dee dégg ñu naan la ah def nañ 30 000 si pour def sport, loolu day xaw a yéeme.
Qualité terrain yi la ñuy wër, parce que tamit dem jouer yeneen terrain yoo xam te ne nii c'est pas synthétique wala amul gazon, du doon compétition. Wax dëgg yàlla métti na loolu. Nañu xoolaat ci prix quoi, ñu wàññiwaat, xool nit ñi naka la ñuy organiser.
Diggante 5000 jàpp 10,000 waxtu wu ne, njëg yooyu diis loolu, waaye charge terrain yi doon li ko waral.
Du ma ne du dara, mais aussi c'est pas cher. 3000 3000 la ñuy def, jouer entre amis, ça varie entre 25 000 et 30 000. Et pour les enfants de moins de 15 ans, 15 000 lañ leen di defal l'heure.
Tarif bi heure bu nekk 50 000 la. Mais xam nga gestion terrain aussi, gazon dafa xaw a laaj xaalis.
Jouer football ci anam yu baax doon lu jafe tey bëgg doon luxe ci waa Ndakaaru, ñàkk bërëb yu doy ngir tàggat yaram doon gàllankoor ci askan wi.
Xibaaru tàggat yaram yi ñu di ko tàmbali ak basketball. ASFA ak ISO ñoom nag daal nañuy fekk ji UGB, Sibac, Mermoz Basket Club, Douane ak SLBC. Loole nag ci playoff yi la woon. Ñu jàpp nag quart de finale yi mi ngi doxoon ci diggante, mi ngi fas yéene dox kon ci diggante UGB ak SLBC. Loole nag daañu ko amal ci bëj gànnaaru réew mi. Duc dina tase ak USO. Ñu jàpp résultat yi nga xamante ne soxaloon na 14eelu journée bi. Poule A bi, ASFA Louga Basket Club la woon 76 64. ASC Thiès ak Gorée ñoo doon jongante. ASC Thiès moom daal di am 52 poñ, Thiès am 58 poñ, USO am 70 poñ, Douane am 61 poñ. Lu soxal résultat poule B yi nag nii la tëddee: Duc ak Ray, Duc am na 57 poñ, Ray am 65 ci poñ. Mermoz Sibac, Mermoz am 56 poñ, Sibac HLM daal di am nag 60 poñ. Ñu daal di jeexale nag ak Diso digganteem ak HLM Basket Club. Diso mi ngi am 54 poñ, HLM Basket Club am 46 poñ. Ci wàllu basket la ñuy des di wax ba tey, dem ba fële ca diwaanu Louga. Équipe bu Louga bi nag moom dafa daal di nëxmeelu. Loole nag doon na loo xamante ne sax coach bi nag indi na ci ay kaddu. Loole nag tax na ba coach bi daal di yëkkati ay kaddu. Ahmed Gaye lay wuyoo, moom nag nee na ñii di ay poulain dañoo ñàkk expérience, waaye tamit match ba doxoon ci seen diggante ak Université Gaston Berger, wàllu coach moom ma nga ca woon, ndax ki nga xamante ne moom mooy entraîneur bi na mu waroon doxalee dafa des lool. Ñu teewlu Ahmed Gaye ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Waaw, ASFA dama leen di féliciter, di encourager samay joueurs. Bon.
Ren dañu yore équipe bu xale. Bon, c'est normal, dañoo ñëwoon pour chercher qualification, mais Yàlla may ndam li ASFA. Donc ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal aussi fi ñu jëm, liñ fa bëgg Yàlla may leen ko. Di encourager samay joueurs, di leen xam ne waxal ne affaire bi dara jeexul. Dëgg-dëgg. Peut-être je peux dire on n'a pas bien défendu sur le plan défensif. Dafa am benn instant boo xam ne dañ défendre bu baax jëli leen, ñoom tam ñu ñëw défendre jël si waat. Mais j'avoue que en dehors défense bi dafa am benn instant ñu teg ñu benn stratégie en défense boo xam ne xale yi daluñu woon, dañoo teeyul woon parce que ko mën nañ leen 10 poñ ci match bi. Donc il fallait ñu xalaat ne ñoom aussi danañ ñëw suñu kaw. Maintenant ñëw boobu ñu doon ñëw nag, ñun loolu la ñu deful woon ndànk pour jéem a gérer loolu parce que.
Gannaaw Louga, Kolda la ñuy utali. Ñaari tali diggam ak Casa Sport, ku ci nekk benn bal nga am ci wàllu football. Bal bi nag, ka nga xamante ni moom moo dugal pour waa Casa Sports ma ngay wuyoo Bakary Daf. Ka nga xamante ni tam moom moo dugal ci waa ki nga xamante ni moom moo dugal tudd Youssouf Badji, moom nag mi ngi daal di dugal ci équipe bu ñaari tali, foofee la bokk. Match ba nag ñoo ngi ko amalee ci stade régional bu Kolda. Dañu fay fekki Abdoulaye Diallo.
Mooy match comptant pour 22e journée bu championnat Ligue 1 professionnel bi amoon diggante Casa Sports bi sol ay maillot yiñ ko xamee ak équipe ñaari tali mi solu en bleu. Match bi ñu ngi ko amal ci stade régional bu Kolda, fu waa ñaari tali yóbbu Casa Sports ba ci fin de match bi, te mu nekk ndam demul ndam dikkul diggante ñaari équipe yi. Casa Sports moo dominé pàcc bu njëkk ci biléb jongante, waaye ca 41 simili la Bakary Daffé dugale bitu Casa Sports. Ci ñaareelu pàcc bi la waa ñaari tali daal di yeewoo tey feesal kanamu camp yu Casa Sports. Noonu la ñu dugalee but bi nga xam ne moo leen tax a dab Casa Sports ci bile jongante à la 77e minute par Youssouf Badji. Demba Ramata Ndiaye mi entraîné Casa Sports mooy fësal xalaatam ci bile jongante.
Dañ leen doon, dama leen doon gis nañu juróom ñett, juróom benni poñ, juróom-ñeenti poñ pour mu wóor ñu dootuñu wàcc. Te suñu gagné woon rëcc nañu presque, mais fu mu nekk nii des na ñetti poñ yu ñu war a jëlaat. Am na ñaari match yu ñu joué kër ak ñaari yu ñu joué si biti. Nañ jéem a gagné benn rek. Ñette yële yëpp suñ ko wàccee sax, suñ ko perte sax, du ñu wàcc. Ba pare ñu jubal suñu si coupe du Sénégal bi, objectif coupe du Sénégal.
Lamine Dieng mi entraîné ñaari tali te jàpp ne score bi day tax ñoom ñu sori li ñu duppee zone de relégation, mooy wax ne résultat bi tane na.
Waaye score 1-1 lu juste la daal, lu ñu mën nangu la daal, surtout pour ñun ñi nga xam dañu déplacement. Soo ko seetloo boobu ba tey ñu ngi ci benn, alhamdulilah, ñu ngi ndànk ndànk, ñu ngi sore sore ci ginnaaw bay xalaat sax xëy na cokkaas ñu nekk ci kanam. Donc dañu sant Yàlla quoi.
Abdoulaye Diallo, ñu di ko jaajëfal. Ñu ànd yër li yéenekaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Professeur Sankharé moo ko ëppi noonu ci réew mi. Observateur nañu dugg na ci fitna ba noppi dugal ci ak njabootam. Le Coran et la culture grecque di téere bi mu bind dem ba cay wutal Seydina Mohamed ay sikk, loolee la ko ñëpp sikkee. Journal bi nañu doore ko nag ci njabootam ne ñoom ñoo ngi jéggalu jullit yi àdduna bi yëpp, boole ca kit di sàkku fépp fu ñu yóbboon livre ba ngir jaay ko ñu dem jëlee ji ko fa. Doomam ju jigéen moom professeur Sankharé, Observateur nañu examen balan ba mu waroon a def ci l'école am, yëf yi mujjuta am ndax ragal ci wàllu kaaraangeem ak ku ko fitnaal. Moom mi indi fitna ci ñoñam di professeur Sankharé, Observateur nañu ma ngay boole di réccu li mu def ak di baalu àq. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine nañu ci yéenekaay bi professeur Sankharé ku yebu jàppee ko dof bu dopporal bu ñu gome ba mu wow koŋ. Aliéné ñu ne déetawaay junior tegal ko ci mental, aliéné mental bi di professeur Sankharé. Enquête dina kay nañu ma ngay jéggalu ci li mu def bu noppi di leeral li tax mu def ko ci populaire. Professeur toj fa yax ba ne loolee mu def kenn sant ko ko, xelu boppam la doxee, débat la bëggoon a teg ngir ñu waxtaan ci, waaye bu kenn yaakaar ne nit yuy xeex l'islam ñooy jóg di ko xam ak a ruux ngir mu doxalee ni mu doxalee. Umma islamique bi populaire nañu la ñuy sàkk moo di moom professeur Sankharé fépp fu mu jaaroon moo kub téeréem wutal fa Seydina Mohamed ay sikk na fa jaaraat ne mooy gën gi mbindeef. Professeur Sankharé mel ne ku naan ñu ci la Sénégal mën naa ko ubbil journal bi. Professeur Sankharé nañu bu ñu ko taxawoo ci wàllu kaaraangeem mën naa solu dàllam këru diine gu nekk ci réew mi mu dem fa baalu leen àq, waaye ci kaw ñu taxawal ko ci wàllu kaaraangeem. Réew mi njiitam di Macky Sall ci l'Observateur, ci L'As, Le Soleil, Sud Quotidien, Populaire ak Le Quotidien. Le Soleil nañu moom njiit réew mi Macky Sall keroog ma nga woon ca Diamniadio ngir daloo fa pôle urbain ba ñuy wax programme Sénégal émergent. Macky Sall ak i gaayam tàmbali nañu ko doxal ne lu toll ci 10,000 dëkkuwaay di 15 000 logements la ñu fas yéene def fii ak 3 Ca Diamniadio. Diamniadio googe Sud Quotidien jàppe ko dëkkuwaay bu yees ci Macky Sall. Le Quotidien nañu 300 milliards ak 25 la Macky Sall fas yéene dugal ca Diamniadio ngir soppi ko pôle urbain. Macky Sall ak demam ga ca Diamniadio ak la mu fa wax ne ay kaddu, Observateur moom gis ca leneen. La mu ci gis moo di sondage bi ñu fi defoon tax na Macky Sall mi ngi defaru. Li waral demam ga ca Diamniadio, la mu fa diggeek la mu fa wax moo di defaruwaat ci kanamu askan wi, ci kanamu électeurs yi. Ba tey bu ñu demoon ci élection, Macky Sall mën caa dégg wiiw. Ci la Sénégal moom jiitu réew mi Macky Sall nañu fa ñoo ngi ci biir programme Sénégal émergent. Macky Sall ak ñi koy jug di song moo ko gouvernement di jébaane ka ŋàññi seenu doxalin. La Sénégal nañu la mu ca tont moo di sant aw ñoñam ñu bañ a faale ñooñee, xamal na leen wax ngelaw la juy dem du taq ci kenn, liggéey leen te bu leen tontu kenn. Populaire nañu cong yooyee Macky Sall jox ko benn fayda, la mu leen wax moo di poussière la buy jàll, bu leen daale rek faxas leen mu romb. Observateur ak Walfadjri nañu terewul moom Macky Sall Idrissa Seck joorati na ko aw doj, ndax université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fitna jafa nekk ak li Macky Sall santaane ñu jàpp étudiants yi di leen làpp ko duma ngir ñu tegu ci yoon. La ko ci Idrissa Seck wax moo di doon ab naxa-nax ak gàtt xel weesuwul yaakaar ne fitnal étudiants yi mooy lijjanti la xew ca université. La xew ca marché Ocass ba ca Touba jéggi na dayo. Yëral xët u njëkku Libération. Yéen a kaay bi ñu sandarma yo ñoo wàcc ca marché ba doon ramas fetal ya ñu fay jaay. La ñu fa jële ci fetal jéggi na dayoo, ne 25 fetal di xeeti fetal yooyee ñu naan ni PA pistolet automatique jàpp nañu ko ca marché Ocass.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal ñi féete woon ci machine bi, cant ak ngërëm ñee na leen. Rédaction bi dina fi dellusiwaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.